Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami soxna jaaraaki jaloorem nu ñaaxuwaat.
Maam Jaara.
Ma dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami soxna jaaraaki jaloorem nu ñaaxuwaat.
Maam Jaara.
Te tànk ci géejëm gi saxoo du su gépp
Laay lay la la.
Te tibb ci xeewal yee kor dellu sedduwaat.
Maam Jaara.
Nawet baa ngi waamew Yàlla waa ngi di wal fu ne lu waay tax mu sax meññ na te loo gum mu séqiwaat.
Maam Jaara.
Ku dëkkaale ak Yàlla ngi nii ba jobaa ngi nii ku rëy ay jaloore ngi nii di xudwatu saalihaat.
Maam Jaara.
Lu jim njaaga Maam Jaara di njaag umu say xanaa am ndab lu fees lii dellu kuy ñëw di regg xaat.
Maam Jaara.
Samam kooma ngi am ndamba ngi soxna Jaara.
Maa ngi fi.
Tur bi naka la?
Mame Diarra Seck.
Mame Diarra Sey, Mame Diarra Seck. Mame Diarra Seck, ñu fekk la tey ci daaray Porokhane, nga bokk ci Mame Diarra yi nga xamante ne si ñoo nekk ci daara. Ban année nga ñëw ci daara ji?
2005 daara ji ubbi.
Ndax daara ji da ngeen a yem ci jàng alxuraan kese wala am nga yeneen façon xam-xam yu ngeen di jàng?
Waaw, daara ji dañuy jàng yeneen façon xam-xam lu mel ni formation yoo xam ne ñu ngi ko fay amal, yoo xam ne yu bari la daal, yoo xam ne yu uute te bokkul, formation yu bari ñu ngi ko fay def.
Ginnaaw loolu ñu gis ne jamono ji am na ci ay daara yoo xamante ne si waajur yi dañuy jàng parce que dañuy fay ay dund yëpp la leen di war, ndax yéen ci daara ji yooyu yëpp dina ci am?
Non, daara ji amul lenn loo xamante ni si ne war waajuru Maam Jaara bi dina ko def si daara ji, amul ci dara loo xam ne du 100 francs boo xam ne ñu ngi ko koy laaj. Lépp suñu Mustafaa da koo defoon ngir lan? Ngir delloo ko njukkal soxna Jaara. Ba léegi daara ji si noonu lay doxee. Waajuru Maam Jaara amul lenn loo xam ne loolu lay participer ci daara ji.
Soxna si, na def?
Maa ngi fi rek.
Tur bi naka la?
Mame Diarra Diop.
Mame Diarra Diop. Tey ñu fekk la Porokhane, nga bokk ci Mame Diarra yi nekk ci daara ji. Ban at nga ñëw ci daara ji?
Man maa ngi fi ñëw 2005 bi daara ji di tijji.
2005.
Waaw, boobu laa fi ñëw.
Kon bokk nga ci ñi nga xamante ne si ñoo sos daara ji.
Waa, ci laa bokk. Waaw, mokkal naa ba tari ba bind. Waaw, man maa ngi fi ñëw 2005, génn fi 2014. Waaw, parce que da ngay non, pare naa ba génn, léegi maa ngi jàngale Touba.
Touba nga nekk di jàngale?
Si benn internat, waaw.
Jamono ji ngeen di nekk ci daara ji jàng, naka la njàng mi doon demee?
Waa, alxuraan moom ku ne xam na ni yombul, alxuraan moom yombul, mais Poroxaan moom wax dëgg Yàlla daara la boo xam ni boo si génnee jàng bi moom dafa neex, parce que gis nga Mame Diarra yi bu ñu gisantee dañu bëggante suñu biir, dañuy nekk si jàmm di waxtaan. Bu ñu daan dem vacances dañuy yàkkamti ñibbisiwaat, parce que yow da ngay dund, da ngay tàmm dund ak Mame Diarra yi ba moo lay gënal sa nekk ak say mbokk ak yëpp. Daara ji moom dafa neex moom, wax dëgg Yàlla.
Mel ni daara ji neex na ak ni ngeen ciy dund, ndax ci jàng alxuraan rek ngeen yam wala am ngeen yeneen xam-xam yu ngeen di jàng?
Waaw, yemuñu si jàng alxuraan rek, parce que boo mokkalee da ngay jàng xam-xam, mooy majalis bi, dañuy jàng tamit arabe, dañuy jàng français. Léegi tamit ñi ngi def formation comme yii nii, ñoom ñëpp Mame Diarra ñoo koy def ci centre bi. Léegi daal daara ji yamatul si jàng rek, dañuy def lépp lu jigéen soxla, coiffure, lépp dañ koy def.
Ndax formation mën nga ñu expliquer yan genre formation lay nekk?
Dégguma.
Formation bi, ndax mën nga ñu expliquer yan genre formation lay nekk?
Waaw, formation bi ñun bi ñu génnee doon def nañ médecine, mais Dakar lañ ko defee, du fii. Fii nii nag si biir daara ji Mame Diarra dañuy def comme lii ni ñuy jaay nii ay waa lépp lañ dañ leen koy jàngal, di leen jàngal coiffure ak centre, lépp lu jigéen di soxla daal, couture, lépp dañ koy def.
Ginnaaw formation bi, ndax dafa am ay béréb yu ñu leen di yóbbu ngeen dem di fa liggéey, wala ku pare da ngay dem liggéeyal sa bopp?
Waaw, ñun moom bi ñu paree dafa am ñu ñu contacter ay borom internat, am na si ñoo xam tamit bàjjan Awa Dem directrice bi moo lay booleeg ñoom pour nga dem fa jàngale ak yooyu.
Soxna si, na def?
Maa ngi fi.
Tur bi naka la?
Mame Diarra Gueye.
Soxna Diarra Gueye, tey ñu fekk la Porokhane ci daara Soxna Diarra ji. Ban année nga ñëw ci daara ji?
Maa ngi fi ñëw 2005.
Kon maanaam ci ñi fondé kii bi ci nga bokk daara ji.
Waaw.
Ba léegi yaa ngi ci daara ji wala?
Non, nekkatuma ci daara ji, maa ngi fi génne 2014.
Actuellement ci lan ngay yëngu?
Waaw, biñ génnee ci daara ji, dañoo boole woon ci Mame Diarra yi nga xam ne dañuy def formation santé. Actuellement ci laay yëngu.
Kon daara ji am na ay formation santé?
Waaw, am na formation santé, am na culture et cetera, bari na.
Liggéey bi naka lay demee fi mu toll nii? Metti na wala yomboon na ak ngeen boole ko ak jàngum alxuraan, te kenn ku nekk xam na ni jàng alxuraan yombul.
Waaw, jàng alxuraan yombul, metti na, mettiwul, ndax jàng soo ko maanaam soo ko bëggee xam ni nga koy téye rek, di nga dem incha Allah. Njàng mi nag, daara ji neex, nga xam ne suñ daan jógee vacances dañuy yàkkamtee ñibbisi ak suñ moroom yi ñu fi fekk, maanaam daal fii moom suñ famille rek.
Dafa mel ni daara ji wuute na ak daara yi ñu gis léegi, nga xam ne xale yi boo leen di yóbbu daara wala bu ñu delluwaat tabaski ak yooyu dañuy jooy, mais yéen contraire bi lañ gis ci yéen.
Fii moom dafa neex dëgg Yàlla, ñun ñëpp benn lañ bokk, ndey ak baay, kafre. Soo fi jógee da nga yàkkamtee dellusi.
Nga bokk ci soxna jaara yi nga xamante ne génn ngeen fi, ndax ba fi mu toll nii yéen a ngi jëflante wala yéen a ngi dikkaat léeg-léeg di nemmeeku seen rakk yi fi nekk?
Waaw, ñu ngi jëflante, dañuy tëji ay groupe, dañuy def daayira, lépp lépp ngir ñu bañ a réeroo rek.
Ndax tey am nga borom kër wala amoo borom kër?
Am naa borom kër.
Macha Allah. Tey bu fekkonte ne am nga tout tànk, sa borom kër tuddee ko soxna jaara, ndax fiñ la jaarale ba nga egsi fii di nga ko fa jaarale?
Ah, incha Allah, loolu fierté lay doon, dina ma neex trop.
Xam nga dafa neex nga jaar ci daara soxna jaara, amaat doom tamit dem delluwaat.
Dëgg la, dëgg la, day doon sama rêve, sama doom jàng alxuraan, mokkal, doon nitu alxuraan daal, waaw.
Soxna si.
May fi.
Tur bi naka la?
Soxna May Seen.
May Seen, ñu fekk la tey ci dëkk bu sell bi di Poroxaan, waaye nag niñ la fi fekkee ci beneen anam la, parce que dañoo dikk fekk ay produits yoo xamante ne si mi ngi ak yow. Fan la produit jógee ak lan moo ko fi indi?
Ah, soxna si, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare. Waaw, nga laaj ma ci produit yi nga xamante ne ñu ngi jóge fii Poroxaan ca daaray Maam Jaara ji. Ñoom Maam Jaara yi nga xam ne ñoom ñu ngi jàngi ca daaray Maam Jaara ji, ñoom ñoo koy liggéey, waaye nag ca centre de formation ba lañ koy liggéeyee. Ñun nag moom ay commercial lañ, ñu ngi féetee Dakar, ca bureau parrainage ba fa nekk, siège bi en face Masalikul Jinaan. Ñun dañuy ñëw ci daara ji ut fii produit yi nga xam ne ñoom Maam Jaara yi ñoom ñoo koy liggéey ci seen loxo, yóbbu ko Dakar di ko weccee mbokki taalibe yi pour ñu xam ne.
Kon li ma gis fii yëpp Maam Jaara yi ñoom ñoo ko defar. Man pour man daara ji alxuraan rek lañ fi jàng.
Waaw, dañuy jàng alxuraan boole ko di defaale formation. Waaw, lii nag ne moom ñoom ñoo ko liggéey. Waaw, produit yi ñoom ñoo ko liggéey ci seen loxo.
Li lan moo nekk ci?
Waaw, bii moom coco au lait la. Waaw, bii moom coco au lait la. Am na ay yeneen i bagage yoo xamante ne ñoom ñoo ko liggéey ci seen loxo, ci mel ni ay céréales, ay tege-dege, ay sirop, ay xeetu jus, ñoom seen ñoom ñoo ko liggéey ci seen loxo ak yeneen yeneen yeneen. Ah, ñun moom ay commercial lañ, dañuy jugee Dakar ñëw fii ngir jàppale daaray Maam Jaara ji, boole ko inscription parrainage bi ñuy def ca bureau parrainage bi foofu ca Massalikul.
Yéen a leen nekkal Dakar?
Ñun ñoo leen nekkal Dakar, waaw. Inscription parrainage bi nag, boo ci bëggee tàbbi, da ngay ñëw ba ci bureau ba wala nga woote ci suñu numéro. Boo ci wootee, ñu mën a wax ak yow, jox la ay information ak nooy def ba mën a tàbbi ci parrainage bi, waaw.
Produit yi am na ñoo xamante ne si ñu ngi koy ñëw di jënd si ci béréb ba nga nekk, ndax comme yéen ay point de vente ngeen fële ci Dakar?
Waaw, am na ñi koy jël si nànk-nànk, mais am na ñoo xamante ne xamuñu carrément produit yi fu ñu jugee. Am na ñoo xam ne dañuy romb rek, duñu xam ne produit yi nu fu ñu jugee ak nu fu ñu ko defaree. Mais nag am na ci mbokki taalibe yoo xamante ne wax dëgg Yàlla, bu ñu xamee ne produit yi dëgg-dëgg Poroxaan lañ ko defaree, da leen di jaral lu ne, dañuy jóge fu sori sax ñëw jënd si ko Massalikul Jinaan, waaw, macha Allah.
Gis naa fi yeneen produit lu ci mel ni ay confiture nii nga yor.
Waaw, bii moom mooy pulpe tamarin. Bii mooy pulpe tamarin. Bii moom ñoom ñoo ko defar ci seen loxo, waaw. Bii moom mooy sirop sump. Bi tamit jus lañ koy def. Bii nii jus lañ koy def. Bii nii dañ ko defar, yow da nga ci yokk sa tuuti ndox rek, bu la neexee da nga yokk suukar, mais defar nañ ko ba pare, waaw.
Te lii lépp xale yi ñoom ñoo koy defar ci daara
Ñoo koy defar, ñoom ñoo koy defar ca daara jooju, centre formation.
Ginnaaw bi nga xamante ne si rek yéen a gis image yi noonu, mu nekk soxna jaara yi nga xamante ne si ñoom ñoo fi nekk. Mën nañ leen a wooyee soxna jaara yi nga xamante ne si sax daanaka ñoom ñoo daal di sos daara ji, ndax depuis 2005 ba léegi lañ fi nekk, génn fi 2014. Waaye tamit yemuñu ci jàng alxuraan, ndax dégg ngeen seeni kàddu, am na ay formation yoo xamante ne si jot nañ ko cee def, lu ci mel ni santé, couture ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne si am ngeen ko. Bu ngeen xoolee sama ginnaaw tamit, gis ngeen produit yi nga xamante ne si tamit feeñ na ci biir waxtaan wi, ndax yemuñu ci jàngum alxuraan kese, dañuy defar lépp loo xamante ne si rek jigéen daf koy daal di soxla, ngir ñu di leen ci accompagner ba bu ñu génnee rek am métier boo xamante ne si dinañ ko daal di mën a jàppale seeni waajur. Sëñ bi.
Ñu sant bu baax, alhamdulilah.
Tur bi naka la?
Sëñ Moustapha Mbacke.
Sëriñ Moustapha Mbacke, tey ñu fekk la ci dëkk bu sell bi di Poroxaan, ñu bëggoon a xam yow ban taxawaay nga fi am.
Waaw kay, Moustapha Mbacke bokk ci daayira sëtaat sëñ Bachir yi, muy Fulku Machhoun bi nga xam ne sëñ Moustapha Bachir moo ko sosoon, joxoon ñu ndigal, joxoon ñu tur muy Fulkul Machhoun. Ña am njiit muy Cheikh Mamadou Bachir mu sëñ Mamadou Abdoulahi. Man maay coordinateur général bi. Yàlla dogal ñi amoon équipe boo xam ne muy comité pilotage bi, ñoo doon taxaw liggéey bi nga xam ne mooy ëtt forum ëttu Maam Jaara, ci ndigalu Sëriñ Isaaxa, waaye nag jaaree ko ci sëriñ Cheikh Fatma mi nga xam ne moo yoroon liggéey bi at yii yëpp, mu jëbal ñu ko. Kon daal coordination générale bi maa ko jiite woon, ànd koog équipe bu bi nga xam ne moom la ñu àndoon yëpp, muy comité pilotage bu Fulku Machhoun ngir ëttu Maam Jaara.
Nga jiite équipe bi, yor coordination générale, liggéey bi ndaka la demee laata màggal gi di ñëw, ndaka ngeen daan liggéey?
Waaw, liggéey bi, liggéey bu ni mel, ku ne xam na ne depuis léegi mu mat 5 ans bu ko la ba mu ëpp ko, ñi ngi koy taxawal fu ëtt bi, forum bi nga xam ne li ko tax a jóg mooy objectif principal bi mooy taxaw def promotion daara Maam Jaara, waaye nag am ay activités culturelles yoo xam ne dañ koy def ci liggéey bi ngir richel maam daara ji, ndax suñu saax bi mu koy sos dafa gis ne daara ji, maanaam màggal gi, am na vide ci côté culturel. Léegi nag ngir richel ko ci programme culturel, loolu tax mu sos forum bi ngir loolu. Liggéey bi nag ni mu demee, comme liggéey bu toll nii, ku ne xam na liggéey bu rëy la, dina aajowoo ay coordination yu kii taxaw. D'abord taxawal nañ benn comité boo xam ne spécialement pour lii la, yaatal ko ba nga xam ne membre yi nga xam ne ñoo nekk Fulku Machhoun ñu ngi ci, ñu ci ëpp ñu ngi ci. Waaye it am na ànd cee ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci équipe bi, ku mel ne sëñ Moustapha Ndiaye Istixaama nga xam ne mooy gérer lépp lu jëm ci presse bi, ànd ñoom sëñ Mbacke Dieng ak ñëpp, ak it ku mel ne sëñ Aliou Baba, ñoom lañu àndoon ak sëñ Bassirou Gueye mi nga xam ne mooy nekk ci wàllu généralisation bi. Ñoom ñëpp ñoo ànd liggéey bi, coordination bi taxaw ko saa su ne, di am ay di def ay réunion, di teg programme. Te ci programme boobu it ci lañ tëral benn programme boo xam ne dañ ko sukkandiku ci lépp rek ci base bi mooy objectif général principal bi nga xam ne moo nekkoon de promouvoir daara Maam Jaara. Ci loolu lañ créer ay programme boo xam ne day tàmbalee comme ni nga ko xamee tey ci mercredi bi.
Laata ñuy ñëw ci loolu, comme ni nga ko waxee, mu am benn objectif principal boo xamante ne si ngeen di dox suñu diggante ak màggal gi, di benn fan rek moom moo ci des. Yan programme la askan bi di xaar ci biir màggal gi?
Waaw, forum bi 2 jours lay durer, mooy tey mercredi bi ak suba bisu màggal gi. Tàmbale na incha tey ci suba la tàmbale, ñi te ubbee ko ak tari maam, tari jàngal Alxuraan ci maam jaare yi nga xam ne ñoo nekkoon ci daara ji te jugee fi léegi, ñi nekk ci yeneen activité, ñoom ñoo ñëw ubbi jàng kaamil, ñu def ko addiyee soxna si. Biñ fi noppee it, ñi nga xam ne ñi ngi ci biir daara ji, tànn nañ ci ñenn ngir ñu ñëw ñu tari alxuraan, macha Allah, tari bu am solo. Biñ noppee, ñi war a def lépp ci nekk ci promouvoir daara ji, benn panel boo xam ne day waxtaan ci daara maam jaara ji ci côté, ci aspect yëpp ak yan projet yeeg yu mel noonu. Ñu war ci ànd ko mel ne soxna Sëñ Abdoulaye Diakhoumpa ak Sëñ Afé ñi nga xam ne ñoo nekk ñoo ci daara ji la ñuy liggéeyal. Lépp ñu koy def ci ndigalu soxna Maam Awa Dem, sëñ sa Abo Jaxate ak soxna maam Awa Dem mi nga xam ne ñoo jiite daara ji. Buñ jógee ci loolu it, daayira bi nga xam ne mooy daayira su Fulku Machhoun bi nga xam ne moom lañ dénk liggéey bi nii, at yi yëpp lim léegi depuis 2014 ñi ngi tàmbali fii ab liggéey Poroxaan, daan ko def ci talaata ji, ñu tuddee woon ko ngontu Soxna Jaara. Ngontu moomu nag dañ ko daan def ci base yi su taxee lañ ko daan defee. At ñaari at yi indi nañ ko fii ci bërëb bi lañ koy defee.
Waaye nag talaata lañ ko daan def. Bi ñu joxee liggéey bi nag, ngont moom dañ ko dugal ci programme bi, boole ko ci programme forum bi, lépp ngir gën a richal programme bi ci aspect culturel bi. Ngont moom dañuy jàng alxuraan, jàng ak jàng xasida ak ay ci duruus ak ci kuréel. Bu ko defee buñ moom 17 heures lay tàmbale ba 21 heures, ñu am na conférence ba bu ñu fi war a def boo xam ne dañ koy def. Thème bi mooy Minanul Baaxil Xadim, muy téere boo xam ne Cheikh Amadou Bachir moo ko def, da ko ci siira Cheikhul Xadim. Muy téere boo xam ne xam na ku moo bokk na ci base yi gën a mag ci yoonu murit pour nga xam histoire sëñ bi. Téere boobu nag moom la ñu war a tey traité incha allah, waxtaan ci la histoire bi, waxtaan ci contenu téere bi, waaye waxtaan it ci nga xam ne mooy méthode bi nga xam ne moom la sëñ Mahamadou Bachir ñu war cee ànd ak sëñ Ahma mu Daarul Muxti, mu war a amal waxtaan wi. Loolu 21 heures lay tàmbale incha allah. Ñi di ngi tamit ku mel ne sëñ Muntaxa moom sëñ Fallu mu sëñ Bachir, moom it dina ci participer waxtaan tuuti ci sëñ Bachiru, sëñ Abo Jabaar ak sëñ Abdoulaye Kim, ñoom it danañ ci def ay commentaire bu ñu noppee. Muy loolu mooy programme tey bi. Suba it am na yeneen programme lu mel ne danañ ubbi waa journée bi ci jàng alxuraan, ci tari bi ak jàng kaamil bi. Buñ ci noppee it danañ amal benn plateau boo xam ne dañ koy jagleel fédération yi nga xam ne moom moo lënkale ñoo nekk ci biir fondation Mame Diarra, ndax fondation Mame Diarra ay fédération ñoo ko ak i daayira ñoo ko composé. Fédération yi la ñuy tànn quelques fédération lu mel ne 3 ba 4, ñu waxtaan, ñu waxtaan, ñu waxee seen liggéey, wax seen i projet. Ñu tànn ci mel ne fédération Dakar ci njiital soxna Maam Diarra moom Cheikh Mamadou Mountakha, ak it fédération bu soxna Astou Sam ak fédération bu soxna Daba mu Sëñ Fàllu Njaareem, ak it soxna Thiara Mbodj mi nga xam ne moo jiite fédération waa bi nekk France. Kon ñoom lañ incha allah ñooñu waxtaanee, ñu waxtaan seen liggéey, wax seen i projet. Buñ ca jugee loolu mi entre midi ba 13 heures lay doon. Mu ngoon gi ñu defa beneen plateau boo xam ne dañ koy jagleel fondation bi ak daara ji, waxtaan ci parrainage bi surtout bi nga xam ne day aspect bu am solo ci daara ji. Waaw, ndax dama koy wax ne parrainage bi moom sëñ bi yéene gum yéene yiw mbooloo mépp, jullit yëpp ci ñi participer ci daara ji, ndax ku ne xam ne alxuraan dayo bi am ci lislaam, def ci alxuraan muy ku ci def nga mën a am yaqin ne def nga ci liggéey bi yàlla. Si sëñ bi yiw woowu la yéene ñëpp, moo tax mu ñu créé parrainage muy bàyyi daara wala ndayu daara, ngir nga xam ne ku nekk man cee participer. Nga xam ne daa maam jaara bu ne bis bu set 500 nga koy joxel, weeri 15 000, at mi 180 000 lay doon. Muy programme boo xam ne aw yiw dong lañ ci yéene nit ñi. Moom it danañ ci waxtaan, danañ ci yaatal bu baax a baax ci plateau boobu ñuy amal. Bu jàllee it am na danañ beneen plateau boo xam ne moom mooy tëj programme bi, 17 heures lay commencé incha allah. Ñëwal ko war cee ànd ak jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci Rawdu Rayaahin. Rawdu Rayaahin ku ne xam ne mooy daayira bi gën a mag buy lëngu ci wàllu xam-xam ci yoonu murit. Cheikh Ahmadou Badawi jiitee ko. Mu am kuréel boo xam ne ay jigéen ñoo ci nekk nga xam ne ñoo ko composé. Ku ne soxna Jaara wax jigéen ak am ñoom i comme ñu war a jël benn thème boo xam ne dañ koy traité ci rôle bi nga xam ne moom la jigéen yi nekk yoonu murit yàgg joué ci yoon bi, ci liggéey bi, liggéeyu sëñ bi. Waaye nag ñu mën ci ñi jël ko ci misaal ci soxna Jaara. Incha allah ñu war cee ànd ak soxna Fatima Gueye ak soxna Ami Mbacke. Ñoom yi ñu koy def ci njiitalu ñi ci ndigalu soxna sëñ Ahmad Badawi ak it soxna Mariamu Dem mi nga xam ne moom moo jiite ko daayira commission boobu, ma partie boobu ci daayira Rawdu Rayaahin. Kon incha allah noonu la programme bi di demee, muy programme boo xam ne riche na ci aspect culturel. Ku fi ñëw di nga am yëbbal ci xam-xam, di nga am yëbbal ci daara Maam Jaara ji nga xam ne moom daanaka lu ni mel amul kenn gis ko feneen, muy daara joo xam ne ay turandoo soxna Jaara lu tolloog 500 personnes yi teg nekk fa di jàng, kenn du fay, kenn du def dara. Da programme boobu ku ñëw da nga ci xam dara, da nga ku ci bëgg a participer da nga ci am loola leer incha allah. Kon daal loolu en gros loolu mooy programme.
Ginnaaw programme bu riche boobu nga xamante ne si ñun ñoo ko déggandoo, gis nañ tamit ni daara ji xale yi yemuñu rek ci jàng alxuraan, waaye gis nañ fi tamit yeneen yoo xamante ne si ñu ngi ci di yëngu. Comme ni nga ko waxee ci sa biir kàddu, ngeen di promouvoir daara ji tamit, yooyu ban taxawaay ngeen fi am ci wàllu formation yi nga xamante ne ay produits ñoom ñoo ngi koy def?
Waaw, comme ni nga ko waxee rek soxna, daara ji objectif am mooy jàng. Xam nga jàng am na solo, waaye comme ni nga ko sëñ bi waxee woon, xam-xam bu àndut ak yar, xam-xam bu àndut ak ragal yàlla amul njariñ. Léegi nag yitte daara ji bi gën a yëy bu yemul ci jàng rek, duñ nekkul dañuy former nit, maanaam dañuy defar nit. Te loolu moo nekkoon mission Cheikhul Khadim. Sëriñ bu doon jàngale rek, kon sëñ bi du soppi daara Maam Mor Anta Sali ja. Kon mission bi fam jugee mooy dañ bañ na ko ba bu ñu yamal ci jàngale ku ba mu ne woowee ci wooteem ba dañ leen ku koo xam ne jàng rek moo la fi indi woon, Man ngaa xool ne waaye ku bëgg a dox ci sunu doxin, muy jàng bu ànd ak tarbiya, ànd ak yar, am mu nekk mu yar leen ci yitte du kawe, ku mu bëgg a ànd ci loolu nag ñoo ànd ak moom. Loolu nag moom moo ci loolu rek ci la daara ji di dox. Moo tax dañuy defar nit, dañ koy jàngal ba noppi, waaye nag am na yeneen i liggéey bu ñu noppee formé ko ci jigéen. Ku ne xam na ne jigéen soxla na liggéey ci wàllu, surtout liggéeyu kër ak yeneen liggéey loo xam ne dana ci mën a jàpp. Yooyu yëpp incha am na ci ay am centre formation boo xam ne mi ngi ci daara ji, boo xam ne bu nit ki jàngal Alxuraan ba noppi, danañ ko mën a former foofa. Bu noppee nga xam ne bu noppee du chômer, dana mën a fu mën a nekk dina mën a am ci lu mu jàpp. Waaw, kon loolu moom it taxawaay bu am solo boo xam ne bu ku ñëw ci programme yi da nga gën a am détails yi si ni muy demee incha allah ci liggéey bi.
Série de conférence ak ay plateau yoo xam ne dana fi am durant 48 heures yi nga xamante ne ni diggante mercredi bi lay tàmbale tey jii ba suba ci alxames, ba ci cérémonie officielle bi, ba ci julli ajjuma ji, lépp dina jàll incha allah.
Mu mel ni ginnaaw bi ñu fi duggee gis nañ ay xeeti liggéey yoo xamante ne si dongo yi dañ koy def, moom mooy xale yi fi nekk. Liggéey boobu naka lay
Waaw, maam jaare yi nga xamante ni ñoo jaaroon ci daara ji jàng ba mokkal alxuraan, nekkat ci fi nga xamante ne ni moom mooy delluwaat seen i kër. Ñooñe bu màggal gi ñëwee dañuy dellusiwaat ñëw, ñooy encadré liggéey bi am fii. Nga xamante ne ni ñoom dem nañ ba former daayira, lépp loo xamante ni itam génn na fi day delluwaat ci daara ja, ndax ay écharpe yi ñuy jaay wala yenn yi nga xamante ay cadeau lay doon, gan yi fii ñëw danañ ko mën a jënd, mën ko delloowaat ci daara ji. Ndax maam jaara yooyu ñoom ñoo fi, ñoom ñooy gérer li nga xamante ni mooy accueil bi ak exposition bi wala yeneen yi nga xamante ni yëpp mooy activité culturelle yi fi am, ñoom ñoo koy gérer.
Mu mel ni produit yooyu ñu koy defar, gis nañ ci ay produit macha allah. Ginnaaw bu màggal gi jàllee, ndax dafa am yeneen béréb yoo xamante ne si spécial da ngeen ko def pour di jaay produit, wala dafa am ñuy ñëw ci yéen di ko jënd?
Déedéet, loolu ñoom bi ñu paree dañuy delluwaat ci seen daara, dañuy delluwaat ci seen i kër. Déggoo ma ne la ñoom formé nañ daayira boo xamante ni lii lépp lu am ci ak activité culturelle bi ci forum bi fii ñoom ñoo koy def. Nga xam naa boo demee boo leen laajee ñoom danañ la gën a leeral seen i activité nuñ lañ koy mënee durant l'année. Waaye fii daal bu ñu fi dajee ci màggal gi moom, loolu nga xamante ni mooy activité culturelle yi ak accueil beeg yooyu ñoom ñoo koy gérer, waaw.
Moo ngi noonu, di ngeen daal di àndaat ak ñun ci kanam tuuti ci yeneen plateau yoo xamante ne si ak bépp ambiance boo xamante ne si rek dafa daal di xew ci biir Poroxaan. Di leen ñaanal bu baax a baax rek màggalu jàmm.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.